Man su ma fa nekkee député, damay démissionner, parce que man léegi damaa ñibbi sama kër, maa nga Pastef. Ñu ni ko waaw. Léegi kon Barthélémy Dias ba ñu ko dindee, ñu ni kon Déthié Fall moo nekk député. Déthié Fall ci gëm ay parolam ak ci sàmm kàddoom, comme kay moom moo créé woon Sàmm Sa Kàddu, ci sàmm kàddoom mu daan ni damay démissionner. Ba mu démissionner, Déthié Fall sixième position bi jigéen la. Ñu ne déedéet, jigéen du remplacer góor. Kon septième position bi Pape Djibril Fall la. Pape Djibril Fall waaj dem Assemblée nationale, mu dem ñu koy ciipatoo di ko defee mbir. Donc loolu yëpp Barthélémy Dias waxul, parce que xam na ni loolu ci ay règlement lañ ko teg. Waaye Barthélémy Dias lan la mënta concevoir, lan moo metti ci xolam, le fait que ñu nangu ko ci maire bi? Gis nga maire bi, maanaam ni Macky Sall troisième mandat bi bettee ko, maanaam Macky Sall li mu bokkul ci troisième mandat, li mu deful troisième mandat, ni ko ko Conseil constitutionnel bañalee, mu bett ko. Noonu la Barthélémy Dias poste maire bi bettee ko, parce que moom foogoon na ni Assemblée nationale moom du ma siéger. Mais maanaam maire bi moo ko bett, calculé wul woon ni moom maire bi daañu ko jël ci moom, xalaatu ko woon, parce que Macky Sall régime moo fi nekkoon. Ñoom ñoo condamné Barthélémy Dias, parce que avant ñu ko condamné, Barthélémy Dias fait bi 2011 la woon, ñu mayoon ko liberté provisoire, mu génn di dox ay soxlaam, toog ba mu neex ko moom Macky Sall mburoog soo gi di dox, ñoom ñaar ñu àndandoo di dóor, parce que moom la jëloon def ko bouclier pour muy xeex ak Ousmane Sonko. Mu dem ba moom diggante moom ak am Macky Sall neexatul, parce que Khalifa Sall nee na dafay déposer candidat, dafay nekk président. Mu ne xaaral nii moom il faut ma wax ci seeni mbir, jàpp Barthélémy Dias ni ko kaay yow dañ lay condamné parce que yaa def defoon lii. Ñu condamné ko, yóbbu ko 6 mois ferme. Macky Sall génnee ko ci 5 mois yi, dëpp tëddul 6 mois pare génnee ko ba pare yóbbu ko Assemblée nationale. Yaa d'ailleurs yaa ngi gis ni moom daf ko doon sax daal di ndamoo. Donc loolu yëpp nekk loo xamante ni Barth, Macky Sall da ko téye woon ci point, danañ ko booy régleel, boo réglewul article 277 ngi nii. Barth lépp lu ko Macky wax daf koy daal def. Loolu moo waraloon sax ba élection yi ba ñu ko poussé, mu toog mook ak papaam def seen sinap di wax ne élection amatul, élection du am, parce que boobu aussi mi ngi xalaat ni li nga xamante ne moo topp Ousmane Sonko tey dañ ko koy jox wala ñu jox ko Khalifa Sall. Moom loolu la foogoon. Ba léegi ñoom dañuy toog di gouverner, parce que foogoon nañu Ousmane Sonko dootul génn ci kaso bi, te moom mu ni daw mu ndeyam la. Foogoon nañu Ousmane Sonko comme ay waxi Macky Sall la gëm, te Macky Sall gëmloo woon na leen ni la moom day toog, dafay def troisième mandat, dafay toog, dafay siéger, dafay nekk, dafay dem président, dafay dem ci élection yi, te bu demee dafay gagner élection yi. Loolu la leen gëmloo woon. Ñu ne ah kon baax na, kon comme kay booy bi sàqal nañ ko pexe, dootul génnati, ñun nañu concentré wu ci troisième mandat bi. Far Yàlla conseil ni leen nag li ngeen bëggoon mënul am, Macky Sall du def troisième mandat. Mu génnaat naan dama bëgg réew mi jàmm, dama bëgg réew mi salaam. Fekk na boobu noonu moom loolu ni mu ko bettee noonu la bettee Barthélémy Dias ci maire bi nga xamante ne jëlee nañ ko fi. D'ailleurs gis nañ ko, bu fekkee ni Fall mën na may indil vidéo yi, Barthélémy Dias ngi nekk ci Dakar naan day xool décoration yeeg la mu defar Dakar ak déco yeeg yooyu noonu, maanaam pour wàcc fête bi, Noël bi. Moom ma nga ca loolu. Moom ba léegi gëmul ni nekkatul maire bu Dakar, ba léegi ni gëmu ko, parce que loolu moo waral keroog mu tax mu ni bu fekkee dañ ma bëgg a jële ci sama poste maire, il faut ñu jaar ci ma dem kaso ba pare pour ñu mën ko jël. Ba léegi moom gëmul ni Khady Mbeng moom nga xamante ni moo ko nax naan ko li nga commencé loolu laay yéggale. Xam naa ne Khady Mbeng ma nga toogoon di xaar Barth wàcc, moom mu yéeg daal di xoggali ko ba bu baax, toog ci chaise bi fas yéenee rouler. Moom Barth nag moom lii problème am mooy ba léegi nii mënu ko gëm. Lu tax mënu ko gëm? Parce que dafa siégé 15 ans. 15 ans du lu ndaw, 15 at. Année bu nekk ñaata jour la? 365 jours. Bu nekkee année bissextile li mu nekk 366 jours. Loolu lépp nga calculer comme 365 jours multiplié par 15, loolu ñaata année, ñaata jour la? Nga toog siégé, yaay buum yaay bummi, boole ceeg sa budget boo xamante ni am na ministère yoo xam ne yaa leen ëpp budget, te moom wax na ko keroog ni Ousmane Sonko daf ko teg bët parce que moom moo ko ëpp budget. Man maa budget boo xamante ni yow dañ la ko jox pour nga liggéeyal ko Ndakaaru Njaay jël bopp, du yow yaa ko moom, di yow lañ ko jox, du Barth yaa moom budget bi, du sa poche la jëm, mais pour waa Dakar la ni la liggéeyal ba Dakar nga toog di ko namboo. Donc mu nekk ay fait yoo xamante ni moom Barthélémy Dias buy xalaataat ni man lañ doon woowee maire mu Ndakaaru, su may dem ànd ak sama ay garde corps ñu may dar, géwël yi dar ma, mag ñi dar ma, ndaw ñi dar mi, ku nekk naan maire bu Ndakaaru ngi, maire bu Ndakaaru ngi nii. Tey ñu xëy suba rek daan ne ma article 277 dal na sama kaw. Te kan moo ma ko teg? Ki nga xamante ni man maa ko emprisonné woon, muy Bayna Gueye mi nga xamante ni tëj na ko 277 jours. Man maa ko emprisonné woon, man maa ko xañoon ay àq ak ay yelleefam, yóbbu ko ci kaso ba teg ko fa. Kooku noonu tey moo ñëw jàng droit, xam lan mooy droit, Dem bind lettre am, dem jébbal ko ki nga xamante ne mooy le préfet de Dakar, mu daal di saytu lettre bi, teg ko ci article 277, daal di ne ko: Barth, wax dëgg Yàlla, mënatoo siéger ci sa maire, poste de maire bi dañ koy daal di dindi, teg fa keneen le temps que ñuy organiser ay élections. Barthélémy Dias ne alamik loolu du ci dal, parce que mbetteel boobu mu ko bett, moom musul yaakaar ni moom dina jóge ci poste maire am bi tant que élection locale yi ñëwul ba ñu defaat yeneen ay élection. Maanaam foogoon na ne même bu fiy jóge aussi, 2027 la fiy jóge élection maire. Loolu nag nekk loo xam ne daf ko surprendre, wax dëgg neex Yàlla. Ba fi ñu toll nii sax, Barth dafa amee dépression, parce que amee dépression mënut a weesu nga dem ci mbedd Ndakaar yi naan da ngay photo wu nekk ci mbedd yi naan damay xool préparatif Noël yi, ak di posté ci ay page am naan joyeux Noël, di ci mentionné ci suuf naan maire bu Dakar moo leen di souhaité joyeux Noël. Donc Barth mi, man bu fekkoon ni may famille, damay dem xool kan moo ko gën a jege, mu consulter Barth, mu waxaat ak Barth, mu delloo si waat Barth, parce que tamit Barth dafa juddu ci li nga xamante ni mooy noblesse. Fan la nekkoon? Kan mooy Barth? Dafa nekk États-Unis, nekk booy foofu noonu. Gis nga sax ba muy tiiram Njaga Juuf, gis nga yëre cuir bi mu sol, loolu la Rambo soloon ci filmam boobu noonu. Rambo, xam nga Rambo?
Rambo men.
Waaw, wala Rambo.
Kon li liggéey ba yàgg na.
Rambo moom la soloon ci film bi ba muy tiire Njaga Juuf, mooy kii veste cuir boobu mu sol bu marron bi, teg ci tubéy yooyu, tubéy américain yi la sol, yor ñaari pistolet, mooy pistolet yu gudd yi nga xamante ne moo njëkkoon a xew. Film yi boo seetaanee yooyu la ñuy yor, boobu la tiiree woon Njaga Juuf. Léegi Aïssata Tall Sall, comme que moom mooy avocat am, daan ne légitime défense la, du crime mais légitime défense la, ñoom ñoo ñëwoon di ko attaqué, mu génn tiire leen. Ñu ne waa kon loolu lépp doy na, kon baax na Barth, kon nañ la condamné, nañ la teg 6 mois, 2 ans dont 6 mois ferme. Waaye xam nga ne ku faat bakkan, ku faat bakkan di tëdd 5 mois, ku faat bakkan di tëdd 5 mois, ci Barthélémy Dias laa ko gisee. Léegi nag Barth nag, li ma leen doon wax moo dellu si waat. Barth wératul fi mu toll nii, parce que ñàkk a wér moo tax mu dem Dakar. Gis ngeen ko mu def sabadoram bu weex bii di reetaan, ànd ak waa Dakar, ñun ñu jàpp ko. Fi mu toll nii ñii joué lañ ko jàppee, jàppee wuñ ko nit ku wér. Gis nga ko muy siiñ rek, moom foog na ne ba léegi moo ngi moom mooy maire bu Dakar, moom foog na ne ba léegi moom mooy maire bu Dakar. Bu paree jàpp na ni le 31 décembre nit ñi daañ ko yërëm, daal di ko joxaat poste maire am bi, parce que dañ naan kat Barth bëgg na réewam, bëgg na dëkk bi. Parce que keroog dégg nga lu mu wax, nee na day dem cité kër góor gi, buntu kër Ousmane Sonko, mbëggeel gi mu bëgg Ousmane Sonko, nee na buntu kër Ousmane Sonko lay dem defar fa tali, parce que cité kër góor gi ñun ñi demoon nañ fa, tali baaxul. Nee na moom dafay dem def foofu ay tali. Man daal bu fekkoon ni man daal mbokk Barthélémy Dias laa, dinaa ko woo, ñu defal ko, ñu defar ko, déglu ko, ñu déglu ko, bàyyi ko mu génnee li nekk ci xolam yépp, parce que bëggoon na def conférence de presse quand même. Ñu ni ko doo ko fi defee, mais fa nga ko war a defee du foofu la ko defee, da ko waroon defee këram wala mu defee ko siège am. Mais comme kay nag maire bu Dakar la ko bëgg a defee jee, ñu ni ko loolu mënta nekk, dañ ko war a déglu. Barth, ñun ñi dañoo war a dem épauler ko, ñun journaliste yi, teg suñu ay micro, teg table, ni ko Barth génnee li nekk sa xol, génnee li nekk sa xel, libéré wul pour après nga nekkaat Barthélémy Dias bi ñu xamoon. Parce que fi ñu toll nii Barth départ na, xamatuñu Barth bi ñu xamoon, Barth bi nga xamante ne moom la ñu xamoon ci xadar, Barth mi ñu xamoon ci gëbër gëbër dem ñëw. Barth boobu xàmmeetuñ ko bañ ko gisee muy photo nii ci Dakar, toog ci sapin yi, gis nga ko muy xale yaa ngi koy photo, mag ñee ngi nekk ak moom, comme si dañoo jàpp ni Barth xale la. Loolu lañ jàpp, dañoo Barth jàpp ni Barth poupée la, Barth xale la. Moom ba muy ñëw fii sax xamul ban yoon la jaar, dafa jékki saay rek gis boppam fii comme na mu duggee woon ci Auchan bi. Mais pour wax ni la dañoo war a téye Barth, ay mbokkam, Jean Paul Dias na téye doomam ji, na ko conseillé waat, na ko yóbbul sax bu ko neexee médecin yi ñu xool ko, waxtaan ak moom, parce que nag li mu toog ci maire de Dakar, wax dëgg Yàlla, xale dafa bëri, tey ñu bëgg ko ci génne dafay mekk loo xamante ne dafay metti loolu.
Kon de waaye dina yéex a wër.
Bat papaam.
Ah, bu dee daa feebar dina yéex a wër de.
Lu tax muy yéex a wër?
Ndax papaam jee war ko wallu, moom tanewu ko di. Wala da ngeen a fàtte loolu?
Ah, ñoom ñaar ñëpp nag um xëy di mënuñoo bokk nag bañ a wér.
Ah, nañ wari seen tante wala seen bàjjan mu ñëw assisté leen, ndax papaam ji tanewu ko de. Lu leer laa lay wax. Yow koo xam ne moo la war a assisté, boo saaga mu ne la saaga yi baax na. Mu ngi mel ni Ndeye Astou nga génn fii jàpp caméra yi rajaxe yëpp, ma ne Ndeye Astou tojaatal loo mën a toj tojaat. Ah, nañu wax ci lii. Barthélémy Dias papaam jooju tanewu ko de, lu leer laa lay wax. Fii la génn damay nangantaan seen mu ne ko waa boo paree boole ci seen bàjjan yeeg seen nijaay ñoom ñëpp loo wax doyul. Kooku mooy assisté Barth. Ah tamit wax dëgg Yàlla daf
Yàlla baax na kon, Yàlla na ko Yàlla may xelum muñ. Le 31 décembre ñoom nee nañ sax dañuy def manifestation incha Allah. Waaye man kay li may bañ rek mooy ñu tasanteeg waa féministes yi nga xam ne dañoo war a manifester wu pour def seen marche pour wàllum viol bi. Damay bañ waa Barthélémy Dias yi dem fa photo leen. Xam nga loolu Amadou Ba defoon na ko ci élection yi, dem jël fuulu Ousmane Sonko photo wu ci gindi Ousmane Sonko ñu teg ko ci. Mu mel ni comme si ah defoon nañ ko di, defoon nañ ko ci élection yi de.
Léegi nag loolu lay bañ, damay bañ xale yi Barthélémy Dias yi dem jaawaloo ak féministes yi nga xam ne dañuy marche pour wàllum viol bi nga xamante ni dafa jël territoire bu bëree bëri bëri ci Sénégal. Donc loolu daal lay bañ, nañu saytu ñan ñoo bokk ci marche yi féministes yi ak ñan ñoo ci bokkul. Waaw, man nag bu doon may préfet bu Dakar aussi, dama leen di bàyyi ñu def seen marche, génne li nekk seen xol, parce que Barth na wax dëgg Yàlla jar naa yërëm.
Barth de waaye war na, jar naa yërëm, ndax li ko dal moom seddul. Li ko dal seddul te kenn yéene woo ko. Waaye nag moo fi waxoon ne, nan la ko waxee woon sax, lu état wax dëgg la, lu waa wax dëgg la.
Dëgg la, moo ne woon.
Waaw, wax dëgg Yàlla nag moo ko fi waxoon tamit.
Si l'État a tort, il a toujours raison.
Waaw.
Il a toujours raison, oui, loolu la fi waxoon.
Loolu moo ko fi waxoon moom. Léegi nag xaw ma ndax day changé wax ci def ko maa waxoon waxeet wala nan la koy defee.
Waa Bougar, xanaa moom mënuñu ko booleeg Barth mu héberger ko tuuti, yóbbu ko këram.
Déet, Bougane du politicien te ñi la ñuy def politique la.
Ah, wax nga dëgg, keroog ne woon na du politicien.
Day marqué pause.
Ay rôle.
D'accord.
Bougane du politicien.
Du politicien, wax nga dëgg. Ah, noonu la de, ku ci am fulla rek da ngay bàyyi politique bi bu fekkee xam nga ne mënoo ci am dara. Parce que yow temps de carrière mosoo nekk maire, mosoo nekk député, mosoo nekk dara, yow parrainage bu mag sax mënoo koo am. Te bu ñu waxee yaay dem kaso. Yow pour opposition bi am ndam ci sa kaw la ñuy jaar. Ah, Bougane kan léegi dafa yedd boppam nag, xam naa ñàkkul ne ba mu demee Bakel ba ñëwaat ci la seetaanaat vidéo yi, seetaan ñoom Thierno Alassane Sall, seetaan ñoom Barthélémy Dias ak ñoom Anta Babacar Ngom, xam ne nag ah wax dëgg Yàlla ñi bëgguñu ma, dañuy àndandoo nii rek pour sacrifier ma, mais léegi dootuma nangooti kenn di ma sacrifier.
Ne ko bi tey dañuy bàyyi politique comme daf noonu bi tey ñuy reer.
Mais moom waxul bàyyi naa de, damay marqué pause. Marqué une pause ak abandon du benn.
Mais moom wax na du politicien.
Non, waaw.
Loolu la wax, nee na man du ma politicien.
Léegi nag boo marqué pause, noo xaar rek ma wax la ma yéen li Bougane wax comprendre leen ko de.
Kon nañ laaj bi tey waxam.
Damaa marqué pause, ça ne veut pas dire que ne damaa bàyyi, maanaam damay jël retraite tuuti, xaar gëm bi gën a yëngu, ma daal di génn.
Mais keroog def na du politicien.
Nee na du politicien, dafay dimbali njabootam.
Loolu la wax.
Ah, loolu
Day xool nu mu toggal liggéey njabootam.
Waaw, Nañ toog xaar. Bougane mu ne du politicien.
Ah, loolu la wax de. Am na yëpp game gi moom parfois nga gis ñoo xam ne seen carrière trois combats trois défaites, nga mujjee doon analyste ci làmb ji day am de.
Nga mujjee nekk reporter.
Nga nekk reporter.
Aïcha, am na solo bu baax a baax. Bart, Yàlla na la Yàlla may xolum muñ ci jëmmu sa fête bi, ci seen fête bi nga xamante ni moom ngeen di feetu le 31 décembre incha Allah. Ñun taskatu xabaar yépp fi toll ni pare nañ pour xaar li nga xamante ne mooy bataaxal bi ñu war a génnee, ndax di nga nekk maire wala doo nekk maire. Ah, ak lu ci mënti doon rek daañu la épaulé, daañu jàllale information yi nu mu waree. Bu fekkee nekkatoo maire, ñëpp daañu ca jot, waaye bu fekkee it nekk nga maire, ñëpp daañu ca jot incha Allahu rabbi. Bu ñu paree ca loolu it dañuy daal di dem addu jëm ci ki nga xamante ne mooy Mimi Touré. Mimi Touré nag daal dina bind lettre, daal di ko adressé ki nga xamante ne mooy Macky Sall, xaritam ba woon. Ah, moom nag la bind lettre daal ni ko bàyyi bu jëf amee rek nga bind dara pour bugg a jaxase xelu nit ñi, bàyyi bu benn fee amee nga profité wu ci fee boobu bëgg a indiwaat beneen fee. Yow ñu ngi lay toppee lii, pareegu ñu ngay dem naan da ngay porter ay plainte. Moom xaritam ba woon, Mimi Touré moo ko bind lettre daal ni ko Macky, bàyyi xelu sénégalais yi ngay foowee, bàyyi xelu sénégalais yi ngay continuer di nax ba tey. Daal ni ko bàyyi bu fee amee nga bëgg ci kaw fee boobu nga defaat ci beneen fee. Loolu la ko Mimi Touré wax xaritam bi.
Suul bukki suulu bukki.
Waaw.
Xam nga Mimi Touré moo yëpp Macky Sall, xam nga ne koo yëpp, xam nga ne koo
Da koo xam. Mimi moo xam Macky Sall.
Non, loolu dafa ñaaw de.
Da koo xam.
Barki Yàlla, parfois nit da lay xam.
Da lay xam, dina mel ni ba président Diomaye demee woon fële rek njaga ñaaw, waaja taxaw naan ko e Bassé.
Boo génnee nii Bassé dañ Wóor na Yàlla day gis koo xamante ne loo def ak looy waaj a def moom, boo defee ba pare xam nañ.
E Bassé, billaay da lay xam. Da koo xam. Xam nañ, xam nañ dañoo yàgg.
Waaye xam ne xam jikko ma ko gën it.
Waaw, parce que da ngay yaakaar ne mën ngaa nax nit ñi, te genre yooyu nag doo leen yàkkamte ñu wax. Xam nga am na benn jour ndeysaan maa ngi ko doon wax, ma ne bi ñu koy génnee ci APR ba muy génn, may wax keroog ndeysaan, man de xaw ma politique, waaye Macky Sall ngi def erreur.
Lu tax nga wax loolu?
Parce que li taxoon ma wax ko mooy ki Macky Sall woolu ba jiital ko ci ab liste mu dem campagne te amut polémique, am na fu ko Macky Sall teg. Kooku nga indi ko mu battre campagne ba ñëw gagné, xam na la bu baax, xam nga ko bu baax, te am na foo ko teg. Kooku nga jël ko nag écarté ko, def ko sa noonu. Mais nag nguur buy daanu, lépp loo mën di def erreur lay doon. Mënatoo def lu baax, loolu moo ko daloon. Tey jii nag erreur boobu mu defoon, xam naa bu ne woon kii bu sañoon tey jii Mimi Touré du génn APR. Parce que lu Macky Sall teg, Mimi bu génnee dajiti. Da koy jaxase, xëppaat ko suuf bam kenn du xamaat nu mel.
Dëgg la.
Tey jii nii xoolal li ñu ne naan Macky Sall day porter plainte Macky Sall nii, xoolal fi mu ñu yóbbuwaat. Ci loo xamante ne yow da ngay nëbb lii war ko bu génnee rek nga jaar fii, mel ni ko xam ne bu ñu la dàqee nga daw dugg fee.
Dëgg la.
Ci ndax guréer noonu lay def parfois, mais nag day denu loo xamante ne tey jii nii Gis nañu ne ah, Macky Sall mii kat mu ngi ñuy jéem a yóbbu ci beneen anam boo xamante ne dañuy tourner débat bi ci moom, di wax ne plainte Macky Sall ba, plainte Macky Sall ba bàyyi li nga xamante ne tey jii moom def na ko ci ñu war koo toppee ci loolu. Kon c'est-à-dire que def ñoo bëgg a diri nax ñu dox ci sunu mayin ñi ñu topp sunuy xalaat, bàyyi ko ñi nga xamante ne tey jii fa lañ ko war a toppee moom. Jërëjëf Mimi Touré, jërëjëf Tata Mimi. À chaque fois nag, saa su waa ji bu ñu bëggee nax, yaa ngi fi tout le temps di ñu sauver. Lii nag moom moo baax, dafa bokk ci ñoo xamante ne dañ leen war a xam, am ñu leen xam, am ñu leen maîtriser, ba buñ bëggee jàll fii rek ñu leen déedéet, kaay leen. Foo leen jëm?
Ñu kar leen.
Ba dañ leen di war di kar. Macky Sall faw mu am ku koy kar. Te Mimi dafa bokk ci ñoo xam ne ni mën nañ koo kar. Donc nag le fait que muy porter plainte ci loo xamante ne xaalis buñ ko tuddal la. Man daa xam la moo tax gis nga démb sax ca Assemblée nationale. Coow li yëpp nag amoon na ay yeneen député de, waaye ñan ñoo ca gën a fës ca xaalis ba? Problème mu xaalis lan am. Xam nga waxoon nga fi am na ñoo xam bu ñu leen gisee ñu mel noonu rek yaa ma gën a xam, waaye am na ñoo xamante ne ci nguur gi bu ñu gisee xaalis rek dañuy tàggoog seen sago. Ba bu ñu leen tuddalee ci lii en tant que un ex.